Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat fii ci Parcelles Assainies unité 14, en face pharmacie La Parcelloise. Bu ñu ko waxee xel itam day delluwaat ci docteur Boy Baye Mass Cissé, borom cabinet La Solution. Tabarkàlla, mu yàgg di jëflante ak askan wi itam di ñu defal ay résultats yoo xam ne askan wi ñoo ngi koy rafetlu. Docteur Baye Mass, ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum.
Alhamdulilah, sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziare, Mountakha, di la ñaanal jàmm, di ñaanal si site bi, di wax na ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw fii wala ñëwati gi. Wax dëgg Yàlla, sa émission am na njëriñ si ñun, parce que saa suñu defee émission rek, wax dëgg Yàlla, dina am ñu si bëri ñu si jëriñu, te loolu rek mooy émission bi. Allahu alam.
Jërëjëf docteur Baye Mass Cissé, tabarakàlla, borom cabinet La Solution. Docteur Baye Mass, yaakaar naa ne solution bi moom jarul ñu ci jaaraat, ndax askan wi ñu ci bari xam nañ la lu tax ñu la koy woowee, ndax solution, ndax ñu bari dañuy gis tamit di dàkkantale seen bopp borom solution. Yow moom sa solution moom ndax du pirate wala sa solution moom benn rek la?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom mooy dañoo góorgóorlu rek ba jàng métier bi ñuy nekk, def ci suñu yitte ba suñu borom defal ñu ci, wax dëgg Yàlla, ñu ci am résultat yu am solo. Mooy turu docteur bi nag, malade yi ñuy jëflanteel ñoo ñu ko tuddee. Wax dëgg Yàlla, nekkul lu ñu ci ndamee. Damay wax ne faj don lañ ci am, waaye du ñu ko ndamoo, dañ ciy sant Yàlla. Damay wax ne bépp malade boo xam ne nit ki am na ko ci wàllu yaramam, mu jeexal ko, bu jokkoo ak ñun ci kàttanu suñu borom danañ ko faj ba mu wér. Loolu Yàlla defal nañu ko, tawféex la wallaay.
Docteur, dañu yàgg ndax dañu yàkkamti toog ak yow. Jamono jëpp yaa ngi woon ci àll bi di jëflante ak askan wi, niñ ko waxee saa su ne. Ginnaaw boo jógee sax ci tukki, mën nañu wax ni daa nga génn ci biti réew, ci diwaanu Chine. Buñ la fa gisul tam, yaa ngi ci diwaanu Saloum, ci àll bi di gëstu li nga xam ne moo ni gàncax gi. Docteur, lan bëggoon naa xam secret bi gàncax dëgg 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 dëgg. Dafa mel ni ba léegi yow daal dafa mel ni yaa ngi jàngat ba léegi, malgré li nga yor. Dem nga Gambie, ñu jox la fa diplôme, mais ba léegi teewul yaa ngi dugg ci àll bi. Lan moo waral li ni mel?
Waaw, liggéey secret bi rek mooy jàng ko ba pare, teg ko ci yoon, teg ko ci xam-xam, ba pare nag defar ko defar bu sell boo xam ne nit ki nga koy jox dina ci am satisfaction bu baax, parce que xelam dina ko nangu. Ñun ko gis suñu garab rek da nga xam ne raar na ngay niroog yeneen garab yi nga xam ne di nga ko gis, parce que Yàlla dogal na métier bi lu ñu jàng la, lu ñu mën la, lu ñu xam la, te suñu borom ñu ci defar résultat. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu maladie yu bëri yoo xam ne dana am ñu ci tudd nag, waaye du yëpp lañ mën a tudd. Waaye daal dañuy wax ne képp koo xam ne am nga jafe-jafe sa yaram ak bu mu mënta doon, boo kon ñu contacter, incha Allah rabbi danañ la faj ba nga wér ci kàttanu suñu borom.
Docteur, dañuy ñëw, la plupart askan wi li leen jaaxal mooy yow da ngay fas yéene di nangu wala di dékku, maanaam di dëggal sa bopp ci maladie yi nga xamante dafay jaaxal ñenn ñi. Docteur, bu ñu ñëwee ci hépatite B la ñuy njëkkee sax, ndax am na yeneen yoo xam ni daanaka moo ko jiitu, mais hépatite carrément, docteur, da nga ne kooku ki ngay soxla mooy ki nga xam ne wër na ba sonn, mais problème bi nag am na phase boo xam ne bu fa tollee dootoo ko laal. Mais hépatite nga ci def ay résultats. Hépatite B, docteur, lan moo koy joxe ak ba fi mu toll nii, ndax sa traitement yi aussi sa maladie yi tamit ñu ngi ciy gën a bég amaana?
Alhamdulilah, hépatite B dafa nekk loo xam ne ñun dañuy wax ne lépp luy virus bu nekk ci biir yaram ak bu mu mënta doon, buñ mën a tudd buñ mënta tudd, ci kàttanu si borom boo ñëwee dañ la ko faj ba mu wér. Hépatite bi nag nekk na loo xam ne bëri na lool. Nit ki pour mu xam ko mun na maye deret, ñu wax kon da nga am virus bi, wala tey mu dem ba point fee kii nga xam ne signes yi nga xam ne moom mooy manifesté aussi nit ki moo xam. Nit ki nag su fekkee nekkul di tux wala nekkul di naan, donc signes yi mën na gaaw a bañ a manifesté wu. Donc ni mu manifesté mooy sa point de côté mën na jam di bàyyi, sa côté yi di jam, sa bët yi di son, ngay tayal ba pare, sa nelaw di màgñeeku, sa lekk di wàññeeku. Donc noonu lay màggee, parce que nekk na loo xam ne suy màgg doo ko xam. Li koy màggal nag bëri na, mooy su fekkee nit ki am na muy lekk, am na ko muy lekk diwlin bu bëri, wala muy lekk loo xam ne dafa am graisse, wala lu mel ni gerte wala tiga dege, donc loolu daf koy yokk feebar bi pour mu gaaw màgg. Am na yenn niveau yoo xam ne bu fa yeggee nag nit mënatu ci dara. Képp bu xasee jur cancer ba foie bi commencé laal, te parce que foie deret la. Léegi deret boobu noonu nag jàpp deret boobu wër ci wër biir foie bi. Léegi deret boobu noonu su fekkee tey hépatite bi laal na ci, donc mooy waral muy ñuul kukku, mu koy lekk di lekk di lekk. Su demee ba continuer rek, donc dafay dem ba mun na la jural cancer. Cancer boobu bu ko xasee jur mun na la rey. Moo tax képp koo xam ne am nga ko, war ngaa daw dem saytu ko. Lépp loo xam ne feebar boo xam ne daf lay rey nag, nit ku ko am war ngaa daw dem seeti ko fu mu fajoo, ñu faj la ko ba mu wér. Ñun nag Yàlla defal nañu sutura, incha Allah képp koo xam ne am nga ko te nga contacter ñun, danañ la ko fajal ba mu wér.
Waxuñ la ne dana des de, ba mu wér lañ la wax ci kàttanu suñu borom.
Mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko dégg noonu, muy docteur Baye Mass Cissé, borom cabinet La Solution. Ngeen gis contact yi noonu ci suufu écran bi. Ñu di ko sant bu baax ci disponibilité bi. Saa su ne lu muy wax, saa su ne da koy dëggal ci askan wi, ndax lu mu jàng la waaye làmbatuwu ko. Docteur, dañuy ñëw ci li nga xamante rek muy moringa. Moringa nga nekk loo xam ne bokk nga ci ñi ko njëkk relevé, ñi ci ma xam nga yàgg di ko wax, mu mel ni sax dañoo dem ba léegi nasaraan sax ñoo ñu ko gën a bëgg. Moringa bi nga yor, docteur Baye Mass, ñu bëgg xamaan moringa bi, surtout ci pajum cosaan ak aada ak ni nga ciy gëstoo, yan maladie lay faj?
Waaw, alhamdulilah. Moringa ñi ko wax ndemedaay, ñun ba ñu nekk xale dañ daan gis nga lu mel ni ndemedaay bi ñuy wax moringa, lu mel ni xob bi ñuy wax tëmb, lu mel ni cëxat, yooyu yëpp suñu bàjjen daf ko daan togg mbuum ñu koy lekk. Buñ màggee nag ba gëstu ci lañ xam ne ndeke lii du moom bu ñuy lekk rek la jëriñ, ndax njëriñ li kenn xamul nu mu toll. Ni mu toll mooy ndemedaay dañ ne dafay faj 313 maladies, te lu wér la. Tey lu mel ni ndemedaay, tépp ferñeent boo xam ne doomu aadama soxla na ko ci yaramam, ndemedaay boobu am na ko. Parce que am na calcium, am na vitamine C, am na vitamine A, am na vitamine E, am na potassium, am na fer, am na manganèse. Bon, donc doomu aadama loolu la soxla ci biiram, te loolu yëpp ndemedaay am na ko. Ndemedaay boobu nag mu ñu ko wax moringa, dafay faj asthme, dafay faj tension, dafay faj diabète, dafay faj ndig luy métti, dafay faj rhumatisme, du ragal, day raxas deret, dafay dindi anémie, dafay faj prostate. Donc li muy faj kenn mënul wax ni mu toll, te lii nii ma wax yëpp daf koy faj. Ñun nag Yàlla defal nañ ci barke ndemedaay, bépp feebar bu nit am ñun mën nañ la faj ci ndemedaay bu mën a doon, mën nañ la faj ci moringa. Don lañ ci am nag, Yàllaa ñu ko may nit don. Donc nag nekk na garab boo xam ne garab bu am solo, nit ku ne war nga ko jëfandikoo. Waaye nag ñun Yàlla may nañu ci barke boo xam ne bépp maladie bu nit ki ñëw indi ko, ñun mën nañ ko faj ci ndemedaay ci kàttan ci borom. Muy malade boo xam ne émission bi moo gàtt ba noonu tey niñ la ci développé lu bëree bëri, waaye liñ bëgg a xam daal mooy njëriñ la loo xamante ni lu am solo la.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, yéen dégg moringa yàgg ni ma ko waxee, ah, yàgg na nag di ko def. Boobu sax plateforme internet yi mën nañ ne presse en ligne bi bareegul noonu, nga yàgg di ci wax. Tey ñëpp dëggal nañ waaye d'accord nañ ci li nga wax. Docteur, mu mel ni dañuy ñëw, tudd nga ko léegi, am na ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek dem bay waaj a xëy, wala ñoo xam dañoo yeewu seen kaw lal, wala sax ñu dox ba ci yoon, mu mel ni daal dafa am seen ndigg li lu ci déclenché, mu dem ba mu yàgg jàpp seen tànk, mënatuñoo dem. Docteur, mu mel ni ci ndigg bi lay tàmbale, jàpp tànk yi, jàpp hanche yi. Da ngay dégg askan wi di ko jàmbat, mu nekk loo xam ne lu bari la. Loolu lan moo koy def?
Waaw, xam nga yoolu mën na nekk rhumatisme, mën na nekk nerf sciatique, parce que li ëpp nerf sciatique da koy def mooy feebaru sidit la. Mooy donc sidit bi dafay fasu, deret bi du circuler. Léegi nit ki bu deret bi circuler, sidit bi fasu, dafay coincé wu. Boo toogee lu yàgg tànk bi dafay crampe. Soo jógee toogee lu yàgg pour nga jóg taxaw dafay jafe, surtout jamono seddaay bi nii daf lay def benn douleur boo xam ne dafay métti tellement que ba da ngay jàpp sax rab moo la jàpp. Donc ñun nag nerf sciatique boobu moo xam ne nit ki su amee arthrose, moo am nerf sciatique, moo xam dafa am asthmatique, moo xam dafa am hépatite B, moo xam dafa am drépano SS wala AS, loolu lu mu ci mën a doon ci kàttanu suñu borom, bu ñëwee ñun dañ ko faj ba mu wér ci kàttanu suñu borom. Dama ne lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy yëg sa yaram ci wàllu santé yaram ak bu mu mënta doon, incha Allah cabine bi boo fi duggee suñu borom dana defal tawfeex. Kii du nit du fi ñëw feebar te wérut ci kàttanu suñu borom.
D'accord docteur, yu gis nga génne woon frotté boo xam ni yaakaar naa mënoo ci liggéey lu doy pour nga génne kay échantillon day am problème, ñu koy commandé partout dans le monde. Frotté bi muy pommade bu doy waar. Docteur, pommade bi bëggoon nañ nga dellusiwaat ndax askan wi nee nañ ñoom duñ ci doyal. Docteur, pommade bi moom dafa mel ni moom miracle la. Docteur, lii moom ndax gàncax nga ko liggéey, askan bi jaaxle nañ lan la lu mu doon.
Waaw, alhamdulilah, yaakaar naa bii moom yow xam nga ko te ëpp na 200. Bii moom yaakaar naa sëñ Mountakha yow yaakaar naa war nga ko xam te ëpp na 200. Ñu koy liggéey muy farade boo xamante ni dafay faj fatiguement, day faj xam, day faj ndigg luy métti, rhumatisme, yaram buy métti, yaram buy xesen, yaram bu am taas fu am picc, loolu yëpp farade bi da koy faj. Muy képp koo xam ne jël nga ko fii moom ñu ko xam bëri na, yow mi yaakaar naa mos nañ la ko see joxati la ko. Muy farade boo xam ne lu am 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 solo, kenn ku ci ne war nga ko am sa kër, da parce que dafay faj góom, day faj taas, day faj heure, day faj tension, day wàcce bët yi métti nii daf koy dindi. Donc da ngay gis ne sa bët bu fulo muy métti boo ko ci diwee nii automatiquement dafay sedd guy. Da ngay gis ne sa yaram bi bu amee douleur métti ju tara tar boo ko faral dafay deñ. Da ngay gis ne nit ki bu amee problème nerf sciatique boo ko fi diw sa sidit bi dafay tàlliwaat bu normal. Nit ki bu amee góom bu ko ci dee day wéral góom, su amee xam dafay wéral xam. Bon nekk na loo am na loo am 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 solo, kenn ku ne war nga fexe am ko incha Allah rabbi.
Alhamdulilah docteur, mag, ndaw, xale, góor, jigéen, ñëpp mën nañ ko jëfandikoo moom frotté bi?
Frotté bi ñëpp mën nañ ko, képp koo xam ne soxla nga ko mën nga jëfe frotté bi moom ñëpp mën nañ ko jëfandikoo waaw.
Docteur, ñu ñëw ci bii nga xam ni moom dañ koy dellu si waat, muy miracle sept maladies yi nga xam ne docteur, léeg-léeg nga dégg 29, léeg-léeg nga génne waat sept maladies yi moom ci li muy dox.
Waaw, lii nag Yàlla dafa dogal ne ñu ngi ko liggéeyee ci laaj ak jinjar, muy ma garab boo xamante ni garab bu ama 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 am solo. Parce que garab la boo xamante ñi nga xam ne dañoo am problème mëniw, seen mëniw yi nga xam ne dafay oyof, ñun dañ ko ci liggéeyaale ba nga xam ne da koy faj. Ñi nga xam ne dañu am wàllu néew kàttan da koy faj. Ñi nga xam ne dañuy am asthmatique da koy faj. Ñi nga xam ne dañuy am ndigg lu métti tim nga xam ne donc garab bii nii daf koy faj. Ñi nga xamante ni tey seen yaram dafay tayal di fasu, ñi animé nga xam ne dañuy dem ba dañuy faible, garab bi daf koy faj. Kon donc dafa nekk garab boo xamante ni dafa am solo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy buy dem tout le monde ci àdduna bi lañ koy yóbbu. Parce que ñun Yàlla dafa dogal suñu garab dañ koy liggéey liggéey bu sell boo xam ne fu ne lañ ko yóbbu, ku ne lañ ci jëflante nag. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Docteur, du ma toog ak yow fekk la ci benn subateel, dama laa bett. Ba ma la bettee dama laa fekk yaa ngi jëfandikoo ci wàllum ndékki, maanaam sax yow si say gàncax ngay ndékkee, mu mel ni genre sexaw nga ko def, maanaam dute. Docteur, produit boobu tamit jaaxaloon na man, ñam naa ko waaye moom tabarkal la. Loolu dama gis nga transformé ko comme liquide. Loolu ci li muy dox, maanaam liquide boobu.
Waaw, da nga maa fekk may ndékkee, ma ne la man garab yi may defar man si laay ndékkee, parce que vitamine bi ma soxla sama yaram, garab yi mën na koo jox. Parce que garab bi dafa nekk garab boo xam ne dafa am solo. Parce que garab la boo xam ne su ma koy ndékkee damay sawar, dafay raxas sama deret. Donc dafay nekk loo xamante ni damay mayat activité bu baax a baax. Parce que lépp loo xamante ni tëb si loon ma lekk ko, wala mu nekkoon yenn maladie yoo xam ne am na sama biir yaram, tey garab bi su ma koy naan par suba teel daf koy raxas ba mu set, ba nga xamante ni lépp lu mu fekkoon ci organe lu si bokk daf koy dindi. Donc ñun damay wax ne ñun suñu garab lépp naturel lay doon. Boo xoolee garab bi nii tey mu ngi yëllu si wàllu kàttan. Tey boo xoolee li ñu ko liggéey gis nga ko, ba nga gis bitikola bi, da nga gis jinjar bi, da nga gis xorompole bi, da nga gis daqaar gi, nga gis jar. Donc ñun suñu garab dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que lépp si naturel lañ ko liggéey. Parce que nag liggéey man ko ba pare jox ko cëram, xam fi nga koy jaar dafa am solo. Moo tax ñun malade sax ragaluñ. Boo des fois malade ñu waxtaan ak moom, mu ne dama lay jox mocc mu des mocc, ma ne ñun ragaluñ malade bu ñu desel xaalis, parce que ñun incha Allah képp ku jëflante ak ñun def niñ la waxee da nga am résultat. Moo tax ragaluñ ku ñuy jëflante nga desel ñu xaalis.
Macha Allah. Kon docteur bii nii moom mooy dox ci wàllu kattan, ci kattan lay dox. Mais docteur, bi traitement bi tey ci nga xamante ni dafa dem ba amatul réseau, dara dara amatul dara, kii bu ko jëfandikoo normal, amuñu sikki sàkk day yëgaat bopp.
Parce que loolu li koy indi rek ñett la. Mooy nit ki mun na am diabète, wala mu am tension, wala mu am stress, wala mu doon masturbé wu, donc wala mu am tàngaay yaram bu ci ba ëpp ba nga xamante ni mën na ko mel ni ndoxu siti la wala hémorroïde. Soo ko amee force nga am problème bii nii. Problème boobu, wala nga nekkoon ni koo xam ne da nga doon masturbé wu, dem ba nga xamante ni sa érection bi dëgëratut, normalatut. Garab bi boo ko jël muy traitement boo xam ne boo ko ni ñu la ko waxee, lépp lu waroon nga am problème érection wala problème mu kàttan dafay dëñ ba set wecc ci kàttanu ci borom. Parce que ñun dañoo yor garab, dañoo xam garab bu baax, xam li ñuy utiliser, xam li ñuy jëriñ nit ñi. Parce que yaakaar naa lu mat 4 ans, 5 ans ñi ngi def man ak yow émission, kenn mosul laa woo réclamé ne la docteur moo jël sama xaalis te gisuma résultat. Te jamais de la doo gis, doo ñu gis si waxi ñàkk fayda, doo ñu gis si yenn détails, doo ñu gis si yenn détails, parce que suñu liggéey lañ nekk. Boo ñuy laaj, soo ñu laajee si loo xam ne du suñu métier, xamuñu ko sax, duñu si tontu. Parce que ñun liñ xam mooy li ñuy nekk nii di ci liggéey, nit ñi di si jëriñu rek lañ xam.
Docteur, am na solo, amati na solo. Yaakaar naa dañuy tëjee ci siti, hémorroïde. Mu nekk loo xamante ni tam yàgg nga di ko traité, muy maladie cosaan boo xam ne yéen daanaka boo leen di commencé sax, daanaka ci ngeen di commencé di ci yee askan wi. Nit ki dina ko jàpp ba mu jàpp ne dañ koo liggéey, moo xam hémorroïde la, moo xam ndoxum siti, ñu dem ba jaxasoo. Docteur, boobu tamit ki traitement boobu, ndax kooku bu ñëwee dafa am traitement boppam wala benn composition mooy doxal mbir mi?
Waaw, xam nga ndoxu siti ak hémorroïde mooy baasu bépp feebar ci nit. Parce que siti dafa nekk loo xamante ni feebar donn la. Benn nga jëlee ko sa wayjur jigéen wala wayjur góor, wala nga jëlee ko sa maam, sa wayjur jëlee ko sa maam, sa maam jëlaat ko sa maamam. Parce que feebar la boo xam ne liquide la bu nekk ci biir yaram bi di circuler, di dox, di tàng yaram bi di parce que dañ ne tàngaay boobu noonu en général ki ñu ne dafa am problème sperme sax ba nga xam ne mën mi normalu rek, li ëpp ci siti nga koy jëlee, parce que tàngaay boobu noonu dafay dem ba dafay defar mën wi. Donc siti nag dafa bëri ni muy manifester si nit ki. Mooy mën na tàng sa yaram. Am na ñoo xam ne dafay xesan sa yaram. Am ñoo xam ne guddi gi seen ndëggu tànk yi wala seen tànk yi mooy tàng jër ba buñ ko tegee ci mala bi dafa mel ni xal. Liquide boobu mooy circuler wàcc foofu noonu. Am ñoo xamante ni dafay toj, def ay heure, def ay góom seen loxo yi, wala mu dagg seen wey, wala mu xar seen diggante baaraam yi, wala seen diggante tànk yi, wala mu delloo seen awra yi ba nga xam ne dafay ndaw bañ jàpp ne rab moo leen jàpp. Am ñoo xam seen bët yi lay wàcc Ba mu def la genre kura bët mu xonq coy di xesan, ba nga jàpp ne sa bët bi léegi dañ laa liggéey wala am problème. Am ñoo xam ne sa bopp bi mooy karaas, sa kawar gi di ruus. Donc am ñoo xamante ni sa tuñ yi mooy dagg wow koŋ. Donc dafa nekk loo xamante ni maanaam malade la bu doy waar boo xamante ni bépp jàngoro dogen dafa indil góor gi tële, daf koy indil pour mu bañ a am doom, da indi jigéen tële, jigéen dafay indi jigéen pour do yëg bànneexu sëy, dafay tax jigéen bu ëmbee mën a turu, dafay tax jigéen du yëg mu yéex a ëmb. Yii yëpp daf koy indil ci nit ki. Muy jàngoro boo xamante ni lu doy waar doy waar la. Ñun nag bu mu mën a doon siti bu mën a nekk ci nit ki, lu mu garaaw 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 garaaw, bu ñëwee ñu faj la ko ba nga wér ci kàttan suñu borom.
Tabarkalla. Incha Allah. Docteur, mu mel ni waxtu bi moo ñu dab, këf nañu, waaye yow li ñu war a développé, ñu amaat yeneen jotaay nag yoo xam ni gis nga dañ la bett à travers yaa ngi soog a jógee, mën nañ ne ci ay gëstu nekkoon tamit ni ñu ko waxee, da ngaa bëgg di gëstu ci àll bi, ci garab yi. Nee naa la malgré dem nga ba Gambie ñu jox la fa diplôme, waaye tey nga gën a bëggaat dugg ci àll bi, mu mel ni tam lépp rek ngir bëgg résultat. Docteur, fi may daanele rek, yaakaar naa ni jamono moo toll fi mu mel. Looy ñaan ci wàllum élection yi? Ousmane Sonko jël na plan B am muy Bassirou Diomaye Faye. Gis nañu moment bi itam daañu duggaat tuuti tamit ci wàllu làmb bi, ndax Sénégal mbir yi fo ak ree rek la. Gis nañ fi Modou Lo Ama Baldé, ko waxoon ni tey combat bi bu jeexee nii lay jàmm di dellusiwaat, ñu bëri dinañ ci jaaxle, te jàmm ñëwaat na. Docteur, ma ñëw tamit ci li nga xam ne rek moo di Eumeu Sène digganteem ak Sa Thiès, waaye tam mu nekk lu nga xamante mën nañ ne ñaari promoteurs yi foofu muy Makkaan ki nga xam ne mooy mën nañ dellusiwaat ne Abdou Aziz Aly Ndiaye, ngir jàmm dellusiwaat rek. Ndax docteur tamit yéen da ngeen lancé ay parole, lépp rek fii la jàmm, jàmm lépp ci la xaj.
Waaw, alhamdulilah, li may ñaan rek mooy 2024 ñu yegg fi si jàmm, suñ borom defal ñu tawféex ba ñu def ko ci élection yi jàmm, suñ borom jox Sénégal ki gën ci Sénégal, gën ci ay ndawam. Ñi ngi ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Ñi ngi ñaanal ndaw yu Sénégal yi, yàlla na yàlla jàppale leen te taxawu leen te sàmm leen. Ñi ngi ñaanal Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm, di ñaanal àdduna bi yëpp jàmm, di wax ne waa xiir daawana alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf docteur Baye Mass Cissé, borom cabinet La Solution. Mbokk yi, contact yaa ngi noonu. Ñu di leen santaat bu baax ci disponibilité bi itam, ànd bi ngeen ànd ak ñun, di borom xam-xam ni ma ko waxee, waaye itam noonu lay yëngu itam ci wàllum lasraar. Ñu bëri itam xam nañ ko, tabarkàlla, di jàmbaar. Ñu di ko sant, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex, taysiir ak najaaxa, defal ko saxat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg loolu di jëfanteeg askan yi, waa sa borom itam di ko ci defal ndam. Mbokk yi téléspectateur, seen jotaay kàggu mag ñi woon fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, en face pharmacie La Parcelloise. Ñu fekk si woon ci docteur Baye Mass Cissé. Yaakaar naa ne askan wi ñëpp xam nañ ko biir réew ak biti réew. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.